Mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yépp, mboolem waa réew mi ak ñi nekk bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalul sëriñ bi ak teewaayam, muy nuyu ñépp, di sant ñépp, di fàttali waa réew mi ak waa bitim réew lii nu dëgmal. Nanu maase xam ne lu nu mën a am, jàmm moo ko gën ci nun. Ku amul jàmm doo tala jaamu Yàlla. Fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaana. Ku amul jàmm doo tala lijjanti sa àdduna. Moo waral sunu boroom wax ne: yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafatan. Sunu boroom yërëm jaam ñi rekk a tax mu yónni seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Adduna ji jàmm fi gën, barzaq jàmm fa gën, alaxira jàmm fa gën. Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yubaasu xayya. Jàmm nag li koy maye mooy fas ko ci sab xol, di ko wax, di ko jëf, te tey ànd ak nit ñi bëgg jàmm. In wi waqul wafaal wa laazim taslami rumil ula mukarramam bi kalimi. Bokk na ci liy maye jàmm di moytu ak tooñ tey jéggale. Yàlla wax na ci xadis qudsi: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Waxaat na ne: fa man afa wa aslaxa fa ajruhu ala Allah. Ku baax ki daana wax ne: dee leen moytu ak tooñ tey moytoo fayu, ndax kuy tooñ du mucc, kuy fayu du ñoŋ. Daana wax ne: ba ma mosee muñuk tooñ laa noppalu, ndax sunu borom damay fayul fay ma. Bokk yi, ku leen woo ci jàmm, wuyu leen ko. Wa in janaxoo li salmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah. Ku leen woo ci safaan, yéen sax leen ci jàmm. Wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Nit ku ne sàmmule ko yettam, diineem bu ko yàq, alalam bu ko yàq, ab deram bu ko yàq. Kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irdu. Tànn nag Yàllaa ko jagoo, te Yàlla noppi na. Jaam ñi ñoom sàkku ak sabablu rekk mooy seen wàll. La Yàlla def ba noppi nag jërul ñaawoo. Sëriñ bi nag ñépp la fi nekkal. Ku fi dikk dékk ko say loxo, mu ñaanal la, dénk la, digal la. Ku jàpp ne bokkoo ci ak njabootam, umpule nga fa mu ne ak fa mu teg tànkam. Waajtaayu bis bi nu dëgmal tax na coow li bari. Ci loolu mi ngi digal ñépp, rawatina waa Tuuba, nanu gën a sàmmonte ak wormay dëkk bi, yaraat sunuy kàddu, fóotaat sunuy jikko, nàmmaat sunuy pas-pas sunu diggante ak sëriñ bi, soppante, yéenante jàmm. Taxaababu fillaahi yaa ixwaani bila taxaasudin wala udwaani. Inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi sururu wal iqaanu. Man xabba lil axi alladi yuxibbu li nafsihi radiya anhu rabbu. Kon nag waajtaayu bis bi ak jëmmi bis ba ak bis ya ca topp, nanu sax ci suuxat jàmm, di ko wax, di ko jëf, rawatina fii fi Tuubaa. Nanu gën a wormaal sëriñ bi ci dëkkam bi, nanu rus sëriñ bi, def ko ni ko Yàlla def, sax ci li mu bëgg. Wa salaamun aleykum yasurrukum wa yanfaukum wala yadurrukum abada. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen di sant, cant goo xam ne yëmul fenn, ndax seen jataay bii amul benn jataay bu ko mën a wecc, ndax lépp ci defar rek la, lépp ci defar rek la. Loolu nag moom la ñu suñu diine sant, moom la ñu sëriñ bi sant. Loolu amuñu leneen lu war a nekk. Kon nag ndokk bi nga xamee ne alhamdulilah rabbil alamin bi Yàlla dogalee jataay bii, te mu doon loo xam ne mos a dem ci sama xel, waaye nag Nekk ci lu sëriñ bi gërëm mos a jóg sama xel. Kon nag bu Yàlla dogalee lii, ma fekk fii ci sëriñ bi, fekk fi bokk yu demee ni ki yéen, di sama bokk, di samay bokk, di sama bokki taalibe bi, ngeen mel ni ngeen mel, maanaam xam li ngeen war a xam lépp ci wàllu xam-xam, borom xam-xam bu jëfe xam-xam. Kon mel na ne yéen jotaay bi ak seen jéego yi ngeen dox ñëw fi ak seen jotaay bi ak wax ji nga xam ne ñun ñëpp ko bokk, loolu alhamdulilah rabbil alamin. Ndokk bi nga xamee ne sëriñ bi moom faggu na lépp, lu moo tax faggu na ko. Kon lii seen jataay bi di jataayu dëgg, jataayu defar, jataayu liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon lii ci pàgguteefu sëriñ bi la. Maa ngi sant bu baax, maa ngi sant suñu borom mu boole sëriñ bi, sant sëriñ bi muy suñu lépp tey ëllëg. Di leen sant, di leen gërëm yéen ci seen taxawaay.